Marie Fall, Marie Fall ndeysaan, di kenn ci Amazone Aminata Lo, yàgg ak moom lool ndeysaan, lu yàgg dëgg la. Marie Fall, ñu ngi lay nuyu, la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Tey jii nga ànd ak madame la maire Aminata Lo, war a ànd ak moom fële ca kër Khady Greffage. Khady Greffage bokk ci ay ñoñom, taxaw di ko xaar. Tey ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waa, am kontaante rek, xam ni madame moom bu wootee ñëpp dañu war a jóg. Parce que nim ñu jëriñ dafa bari. Nim jëriñ waa Guinaw Rail, ñu am yaakaar bu baax nag moom tam ci moom. Xam ni solution bi Aminata Lo la fii ci Guinaw Rail.
Tey lan ngay wax jigéenu Guinaw Rail ndax seen xar kanam mën a changer?
Waaye xanaa ñu ñëpp génn woteel Aminata Lo, parce que moom mooy solution bi. Waaw, ñun gis ñi ma fi gis daal, ah, jàpp naa ne Aminata mooy solution bi de. Parce que li ma gis mu jot a def Guinaw Rail ak li ko Yàlla may mu mën ko lijjanti pour mën ko dugal ci dëkk bi, du gisuma ci benn candidat boo xam ne mën nga lijjanti loolu. Waaye Yàlla may na ko xam-xam bi, may na ko lijjanti bi. Kon ñun ñëpp damay ñaan jigéen ñëpp génn woteel Aminata Lo, ndax mooy solution Guinaw Rail.
Dëgg la, jigéen ñëpp nañ génn votel Aminata Lo, mooy solution Guinaw Rail. Ñu for ci weewu béy ne yéen moom nekkagul maire sax, mais dimbali na leen, taxawu na leen tey ba yéen a ngi tëdd ci xaalis boo xam ne tey jii mën ngeen cee faj seen i soxla.
Waaw, parce que ñun daf ñu fekk ñu tëdd di nelaw, mu jàppale ñu, won ñu yoon bi. Yamul ci may ñu kese, mais daf ñu won yoon bi. Ñuy liggéey sos suñu projet ba tey ñu ngi suñu xaalis, soxla ñu xaalis banque. Banque dañuy woo chaque jour pour mën ñu lebal, mais soxla ñu xaalis banque. Di def ay formation, di def ay liggéey yoo xamante ni ci loolu yëpp, ci biir ci formation yooyu yëpp ci lañ ko jëlee ba mën ci liggéey lu baree bari. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, parce que loolu avancement loolu la ñuy doyee nit. Waaw, parce que développement lañ soxla ñun jigéen ñi, parce que ñun jigéen ñi bu ñu amee rek góor ñi am, parce que bu ñu amee dañuy noppal góor ñi, dañu ñooy jàppale xale yi, ñooy lijjanti jàng xale yi, ñooy toppatoo kër yi, xale bu feebar ñun. Kon loolu ndimbal la bu ñu jàngalee nu ñuy utee ak nu ñuy liggéeyee ba ñu mën a liggéey. Ah, yaakaar naan pour man jigéen ñëpp war nañ ñëw fekk si loolu.
Soxna Marie, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci Malick, merci.
Maa ngi nii toujours fekk fii Awa Amar, mu bokk ci délégation bi war a gunge madame Aminata Lo fële ca Khady Greffage. Awa Amar, ban yëg-yëg nga am ci lii? Kenn ci ñooñu Aminata Lo di ñu xaar, ñu ànd ak madame la maire Aminata Lo war a de egg ba foofu. Ban yëg nga am ci loolu ak lan ngay wax waa Guinaw Rail ci occasion bii nii, ndax parce pour ñu xam fan lañ war a teg seen i carte?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne waa Guinaw Rail rek dama bëgg ñu ubbi seeni bët, xool, gis te xam ne Aminata rek moo fi ne. Li ma ne leen nag, nañ ñu may 5 ans yi maire di toog rek ñu mos Aminata. Buñ ko mosee rek dinañ ko xam. Sunu Guinaw Rail gu dellu ginnaaw gii demul fenn, luñ bëgg kuñ ci dimbali changé ñu ko te Yàlla tax, te Aminata dong nga ko mën, ndax moo mën a jëlee parti keneen ku fi woote ci réew mi ci Guinaw Rail gi yoroo kayitu suukar. Aminata dong nga mën a génn bitim réew dimbali sunu Guinaw Rail gu dellu ginnaaw gu pauvre gi. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, wax ji bañ a gudd ndax temps bi dafa gàtt. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla daal moom mi mën tey fal, yal na nu falal Aminata Lo.
Amin, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kàddu yi gàtt na waaye am na solo.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf.